Yéen ñi sopp sunu góor gi Sëriñ Moustapha, wayle leen ñu ko,
wayle leen ñu ko.
Amuñoo ku gën Sëriñ Moustapha, sunu sang bi.
Waaw, kon nag Sëriñ Abdou, ñu jox la rek, waaw.
Asalaamaaleykum, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, ñu ngi ziyaar yonent bu tedd bi. Xanaa kàddu yi may sànni sax dafay teranga rekk, waaye ajoo ko, ndax maa ngi koy wax Mara Cheikh mi sànq, fawqa kulli di ilmin alimun, suuratu Yusufa moo ko wax. Te man bu ma ñëwee ci jataay yu mel nii, daf may gënal ma indi sama àll wa jàng, ndax yiw a tax mu naan ma sëriñ, mais man duma sëriñ, taalibe la. Wax naa leen ko, nee naa leen boo doonul taalibe it nit it nga doon taalibe Yàlla, ndax alladi allama bil qalami allama al insaan ma lam yaalam. Ma wax ko sunu mbokk bopp Sëriñ Xalifa Mbay mii, ma ne ko jàngale ñee Seydi Haj Malick Sy moo tax ma def ko, waaye sama xam-xam sorewu ca sax. Ñee ak añaan bokkul. Ñee mooy nga ne bu ma soon sama sago ma mel ni kii, ndax xam-xam dafay lépp. Balaa may dem Guinée Bissau bi ma jógee bërki démb, dama jaar ziyaar sunu wayjur Sëriñ Muntaxa Mbàkke ca Tuuba. Gajoon naa fa ba may jaale ji sunu baay Sëriñ Baara Mbàkke bi Sëriñ Saalixu Mbàkke wàcce liggéey. Yàlla dafa dogal dama am benn nattu, mooy bëgguma kàddu gi ñàkk a teggine, ndax cëru jullit mooy yar ak teggin. Waaye ngeen baal ma ci waxin gi, nag yi kenn joxuma ci cër, waaye góor yépp jox nañ ma cër. Xawma ndax li ma wax dégg ngeen kom déet. Duma guddal wax ji, waaye nun jóguñu pour xare, ndax réew ci jàmm lañ ko mën a tëggee. Mais nous n'avons pas peur de la guerre. Ba muy nekk ci prison ba ma koy fekk ci bureau régisseur adjoint, gën naa féete ndaw, 1993, ça fait presque 30 ans. Ba ministre de l'Intérieur de l'époque di yónnee armée bi ca fenêtre Mermoz ca Serigne Cheikh, maa fa jiitu ci doomam yu góor yi, duñ ma weddi. Moo tax daayiratul mustarshidin wal mustarshidaat amel nañ ko njukkal ci réew mi. Xaw ma ndax li may wax dégg ngeen ko déet, parce que fu yëf yi mës a tàngee dañu jël suñu responsabilité. Keroog l'an 2000, Ablaye Wade ba muy toog, maa nga ca salon wam ak Madické Niang, laaj leen ko. Maa doon benn doomu sëriñ ci sëriñ yi ñuy tudd ci Sénégal bu fa toog ak ndéem ci Yàlla Dansokho. L'an 2012, Macky Sall miinu ma ko woon ni ma miinee njabootu Seydi Hadj, njabootu Ablaye Wade. Waaye en tant que man njabootu Seydi Hadj Malick la, Yàlla dogal na politiku ma, man taalibe laa, waaye mbiru réew mi daf ma ñor. Macky Sall moo toog, ma ngi may dégg, bindal ma numéro téléphone am, assistant bu ñu naan Mbay Njaay, te mu def ko ensuite ministre de l'Intérieur, mi ngi toog ci càmmoñam. Boobu mi ngi wut nguur. Yenn saay ma toog Bamako jot ko téléphone, moom Macky, Yenn saa yi ma nekk Gambie, ñu waxante, mu ne ma ma nga Fatick, ma encouragé ko ci démocratie. Kon ku encouragé nit ba ko ñëpp xamagul ne day falu. Kon nun añaanewun leen. Bu doon sunu sago, président bu fi toog am ndam, ndax ndamu Sénégal la. Waaye nag jàmm la ñuy wut, mais na leer benn yoon, nous n'avons pas peur de la guerre, parce que góor du dellu gannaaw. Kon léegi li fi des mooy lii. Tubaab dafa ne: faudra-t-il préparer la guerre pour avoir la paix? Yonent bi kenn gënu ko, nitu jàmm dëgg la. Ñi bañ lislaam rek ñoo koy féetale fu mu dëkkul. Waaye keroog Badar ba muy jóg, ñàkk a pexe tax, parce que bu ko deful woon ñoo écraser jullit yi. Man ñu bare xamuñu ma, parce que maa ko tànnee noonu gannaaw Yàlla. Ñii féetee ñu mag mënuñu fi nekk, nuy xëccoog ñoom daraja. Ban sens la am? Sëriñ Cheikh nee na jamono dina ñëw sëriñ si ëpp taalibe yi, ban sens la am? Jamono dina ñëw politiciens yi ëpp électeurs yi, ban sens la am? Lu ñuy xëccoo amu fi. Keroog ba ma njëkkee ni cëpp ci salon Sëriñ Abdel Aziz Sy Al Amin, te boobu Abdou Diouf ay président, ñu bari ñu bëggul woon jàmm ci kër Seydi Hadj Malick, dañu ne dañu dem ci Serigne Cheikh ne ko il nous a trahi. Ma nga ca salon Serigne Abdou. Waaw, demuñu ba ñu ne Serigne Abdou moo yore kaddu Serigne Cheikh. Laaj naa leen ko. Kon ma ne weddi woon ngeen ma, waaye yey naa leen. Jàmm lañu bëgg ci réew mi, moom lañu fi mës a bëgg, te moom lañu bëgg ba léegi. Xamoo leen ma, waaye ñii lif réew mi xam nañu ma. Façon humiliation bu ne dund naa ko ci, façon tam gu ne dund naa ko ci, façon jafe-jafe gu ne dund naa ko ci. Bu ma leen ko waxoon sax da ngeen naan amul, ndax ku ñàkkee nii solo, ñu ñàkkee ko xamee nii nu muy baree nii noonu, te nun xam nañu leen ñoom. Waaye Yàlla dafa dogal li am solo mooy li sëriñ bi wax, mooy nekk ci dëgg rek. Fi mu ne bu nu demoon it du leen jig ñoom ak seen njaboot. Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, li ma la wax bu amul ngeen xam ne li ci alquran kon ay caaxaan la, te Yàlla nag du caaxaan. Wa ma huwa bil hazl. Jàmm lañu bëgg ci réew mi, waaye nag nañu tànn. Benn mooy ñu teg ko ci xel, ndax yenn saay nit xeeb la ba jàpp ne da nga woyadi, te fekk bu dul woon Yàlla nga xeeb ko moom. Xanaa xamoo ñi nit di dëgg ñi ngi sol costume ak i basin nekk ci bureau yi di tas àdduna bi. Ñu sol sagar nekk ci mbedd mi dañu am problème rek, jeex na. Nañ dox jàmm te bañ a naxante, parce que ku ñu bëgg a nax it, tubaab nee na à malin malin et demi, sa bopp rek ngay nax. Encore jàmm la ñu bëgg, nañ dox jàmm, mais nous n'avons pas peur de la guerre. Kàddu yi foofu laa koy yamale, di leen xamal ne man awma solo, encore taalibe la, ndax ndongo daara la. Di leen xamal ne na ma ko daan doxeek sama maam Serigne Saliou Mbacké, muy ko baax te yiw. Boo leen ko laajee ña koy wër ba ka ko daan dawal ba muy gor xel comme Abdou Diouf nekk président, dafa ne bëgguma Abdou Aziz dugg ci beneen oto bu dul sama oto. Ñuy def xel kom ak Touba ak njàppanal ak fu ne. Keroog bi ma mujjee ci sëñ Muntaxa 9 août bi passé, muy sunu baay gu am yitte, waaye dama yegsi rek balaa ñuy timis mu recevoir ma, ndax boobu xale taalibe yi taxawaalu laay plaidel, sama tarbiyu la ci yoonu Yàlla, ndax parents yi dañuy bàyyi seen xale yi ñuy taxawaalu.
Te nag góor moo war a dundal doomam ak ay soxnaam. Ñoo julleendoo keroog 9 août bi, motul 3 weer ma jógee fa dem def tournée, continuer Guinée Bissau, ndax jàngale naa fa ba takk fa soxna bu yàgg. Ndax man li ma xam rek mooy débrouiller, ndax xamalewuñ ñu di laaj àddiya mbokku taalibe yi. Serigne Cheikh nee na même Seydina Cheikh taalibe la, ndax taalibe yonent bi la. Kon sëriñ bi, man encore une fois damay ñaax ñëpp ci jàmm, waaye nag jàmmu kër gi na tegu ci xaqiiqa, bu mu tegu ci politique politicienne. Wax naa ko 2012, keroog bi sëriñ Mansour di nelaw, may do benn doomu sëriñ Cheikh bu nekk ci kër ga kot nekk ak sëriñ Abdou, mu dox ci lu am solo. Ndax 2009 ci dëju sama yaayu bopp yaa su fi dem, maa ko ne si te ñu ubbi buntu yi, waay ma ñaan ko ko. Keroog ngeen ko dis, sëriñ Abdou ñëw, mu accueillir ko accueillir bu mémorable ci histoire. Loolu duma ko fàtte jamais. Kon tey ku ne mën na xas, mën na wax lu ko neex, mën na xarab, waaye ba muy metti ñépp bàyyi Serigne Cheikh ndax pouvoir bu ñuy xeex. Daayiratul Mustarshidin wal Mustarshidaat a taxaw. Duma sëriñ, duma waliyu, taalibe la, duma mystifier kenn. Waaye nag huwa allahu al azizul hakim wa inni ana Abdul Aziz. Fa tabaarakallah, insha allah li mu wax dama ci adhéré 100% parce que man li may wax ragaluma ko. Daanoo leen ma di sax man caméra ak photo neexuma. Ba ma demee Touba, photo nañ ma ak sëñ Muntaxa, gannaaw gi photo nañ ma ak kilifa ya fa ne, waaye dama leen ne bu leen ko diffuser parce que man wutuma li xale yi di woowee buzz, amaluma solo. Waaye tey nag bu ma àndul woon ak sëriñ bi toog fii, day mel ni naa feq laa, te li may wax ñemewuma ko. Waaye man ay caméra yi intéressé wu ma sax parce que boolewuma sama bopp ci lool. Kon encore une fois, na ñépp dox jàmm, waaye nag mu bañ a tegu ci naafeq. Bu tegoo ci naafeq rek, li sëriñ bi wax mooy am, te sëriñ Cheikh wax na leen ko te mosu leen wax waxu caaxaan. Nañu sang réew mi rek wala ci deret lay mujje. Waxuma ko de, sëriñ Cheikh a ko wax fii. Kon ñu jàng bu nu paree, bu ma ko sëriñ bi mayee, fatiha ak salaatu fatih. Laqad aataynaaka sab'an min al mathani wal quran al azima, mën na faj lépp. Loolu daal laa amoon lu may wax, te ñu xam ne nag guddi bi guddi yonent bi du guddi kenn, sallallahu alayhi wa sallam. Bu nu defee la nu bëgg rek, Yàlla nangul nu fatihatul kitaab rek, lépp dina sotti. Kon mbokk jullit yi, loolu laa amoon lu may wax. Parlons peu et essayons de parler bien. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Yéen ñi sopp sunu góor gi Sëriñ Moustapha, way leen ñu ko, way leen ñu ko. Amuñoo ku gën Sëriñ Moustapha.